Réew mi ñoo ngi ñëwaat ci seen biir émission Clic Ado. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne nii mooy perte de valeur. Ma àndandoo ci encore une fois ak sama sister Ndeyami. Ndeyami muy borom teint noir bu baax bi. Ndeyami, namoon naa la de.
Barki ñoom barke, maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Noonu laa leen nammee nag. Mardi bi passé ni nii tax ñëwuma nii. Noonu laa leen nammee, barki Yàlla.
Mais li tax ñëwuloo, yaa ko def.
Jërëjëf.
Non, bëgguma laa weer ci kanam internet yi.
Baal naa la. Noonu laa lay ziare bu baax a baax, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay bu wér. Macha Allah, amaat contentement bu rëy rëy ak mbégte toogaat ak yow, jàkkaarloog yow fii ci seen émission bu mag boobu di Clic Ado, nga xam ne saa bu mardi jotee rek gaa ñëpp dañuy toog di ko seetaan, di ko xaar, ndax yu am solo yiñ ciy waxtaane. Macha Allah, tey nag mbégte ak bànneex laay am dalal artiste comédienne bu mag bii ci sama wet. Macha Allah, di ngeen ko gis léegi, nga xam ne kenn dootu ko naatable te ci Sénégal, àdduna wargal këpp xam nañ ko ci liggéeyam bu rafet, macha Allah, muy Ndeye Khady Sy. Ñu la dalal ko fi tey. Ndeye Khady Sy, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu wér.
Waaw, maa ngi am kontaante man tam di leen ziar, di bég lool nag ci jàkkaarloog yéen, war a jàkkaarloog àddina nag. Macha Allah, maa ngi kontaan bu baax, Ndeye Amy, ci invitation bi. Merci beaucoup.
Maman Ndeye Khady, ñu lay wax bienvenue, dalal ak jàmm. Ah, defal lu la neex, kër gi sa kër la. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne nii mooy perte de valeur. Ndeye Amy, bàyyi ma bàyyi la nga dawal. Tey daal nee nga doo may mère yi dara. Waaw, mère yaa ngi noonu, yaa ngi noonu.
Tey moom du ma leen may dara, macha Allah, ndax donte moom mi ma dalal sax xam naa ko, waaye tey du toog, du toogeewu fi place boobu. Macha Allah, muy que ni tey dañu seetlu ne tey jamono bi léegi xale yi léegi lu leen neex def, lu leen neex wax, amatuñu kersa, sa xale yi sajjatuñu seeni xef. Maanaam dangay dem ba sax danga naan: man ci ban dëkk laa nekk, fan laa nekk? Ndax Sénégal gi nga xamante ni fi la suñu mag ñu baax ñi dëkkoon, fi lañ nekk ba léegi. Léeg-léeg da ngay dem ba à la fin da ngay laajte loolu, ndax kilifa yi ñoo defatut li ñu war a def, wala ñun ñoo xamatut fi ñuy teg tànk, wala ñun ñoo perte suñuy valeur. Ndax bu ñu demee ba nga xamante ni bii xale yi léegi amatuñu kersa, dañuy toog ci télé yi ak ci fu ne di wax naan diw def na ma nangam, diw tëdd na maag lii naag laa, sans gêne. Ah déet, sans gêne. Xamatoo foo koy waxee. Yow xalaatoo ndaxam sa yaay mu ngi lay seetaan, xalaatoo ndaxam sa papa mu ngi lay seetaan, xalaatoo kenn. Léegi loolu nag, loolu fuite de responsabilité wu parents yi la, wala yéen parents yi yéen a teg xale yi lu ñu mënut, wala ñun ñoo defut li ñu war a
Mais Ndeye Amy, yow tey jii loolu, yow kan nga faute bi, kan nga koy teg?
Ah.
Parents nga koy teg wala?
Non, benn côté dinaa ko jox parents yi. Beneen côté yi tamit ma wax ne xale yi ñoo perte seen ay valeur, ñoo defatut li ñu war a def. Parce que bu ñu demee ba nga xamante ni bii yaay day imposer doomam naan ko indil ma nangam sama biir kër, kooku bu génnee ci mbedd mi tasanteeg benn Abdourahman mii ci mbedd mi, day foog ni lu mu ko war a def rek war na koo mën def. Kon benn côté, mais nag foofu parents yi dañ ciy am part de responsabilité, parce que bu fekkee ne doom bi nga jur, jur ko fi nga ko war a juree, yar ko ni nga ko war a yar, def ci moom ay valeur, pour moom war ngaa def ci moom valeur boo xamante ni bu génnee ci mbedd mi du tase kenn ba mu fëkk bëtam.
Mais est-ce que tamit parents yi defuñu li ñu war a def ba pare? Est-ce que du ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp?
Ah, en tout cas man de dama leen di jox toor bi ñoom. Dama leen di jox toor bi.
Maman, lan ngay wax Ndeye Amy ci loolu? Ndeye Amy mu ngi leen koy sippi de.
Duñ ko yan nag, ñun loolu duñu dem ba di kanangu, ndax fii ci Sénégal lañu dëkk ba tey nag. Moom day laajte ban Sénégal la. Fii Sénégal la ñu ne. Dëgg la, loolu crise de valeur laa koy tuddee sax. Am na ay yoo xam ni dinañ ko wax ci parents yi, dinañ ko wax ci doom yi. Jamono moo toj léegi. Waaye fa ndox doon taa, saa yoo dem fekk fa tepp tepp. Dëkk bii fi la Maam Jaara bu sa dëkk, fi la Yaasin boobu dëkk. Gis nga dëkk bii mooy dëkku Seydina Limaamu, di dëkku Alaaji Maalik. Lu baax rek a fi am. Ku fi juddoot lu baax rek nga war a def. Fii fi la du diine sasoo. Kon yar bi am na. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañoo dem ba ci biir soppi seeni bopp. Yaay yar nañ de, yar nañ fa ñu war a yare, ndax ku jur fa nga war a jure, di nga yar fa nga war a yare. Dafa fekk ni nag am na ci ay doom yoo xam ni dinaa dal ci seen kaw. Waaye nag na mu ko waxee, dinaa àndaat ak moom. Am na ci yaay yoo xam ne dañ dal ci seen kaw. Xam nga lu tax? Am na yaay yoo xam ne dañoo xamul seeni doom la ñuy indi fu ñu koy jëlee, te lijjantiwuñu ko. Te doom boo ko juree war nga xool bu ay amul doom du màgg ci kanamu yaayam. Maanaam am ay at ba màgg sa kanamu yaay, Amul ba yaay du la toppatoo.
Mais maman, est-ce que xale yi léegi xel bi ñu am, est-ce que seen parents yi am nañ xel boobu?
Laay di xale yi lii ñuy def nii, seeni parents defuñu ko woon. Seeni parents xamuñu ko woon.
Xam nga xale mën na génn tey indil la lu nekk, nga laaj ko mu ne la sama xarit bi laa ko jëlee wala sama lii laa ko jëlee. Mais est-ce que du parents yi ñoo am loo xamante ne ni ñoo war a xool bu baax a baax a baax? Est-ce que du yow yaa warul bàyyi sa doom muy dem fenn fii, wala nga koy bàyyi mu lijjanti lenn yi bay ñëw balay fen naan la kii moo ma ko jox wala kaa moo ma ko jox?
Nee na yenn saa yi yaay jàngal doom fen.
Dëgg la.
Ndax yenn saa yi yaay ni ci biir néeg, nit di seet nit mun ko nekk nekkuma fi. Doom de bu jógee ci loolu su demee war naa xam ne bu Am na ah kon yaay jooju su demee, doom jooju bu génnee dem, su ñëwee danaa naa fen sama yaay ndax sama yaay ma jàngal.
Comme yaay am bor.
Ba pare jaari yaay yi, xam nga lan lañ xewal léegi? Jigéen day rëy bët.
Ah.
Baatu jigéen day rëy bët. Yar naa la fi ma la war a yaree, nga ne xalet ne dëng, xanaa xooloo doomu diw bi, xooloo doomu diw bi. Yaay yi koy wax seen doom yi ñoo sànk doom yi. Man tey sa kaw laay dal de, ndax yaa fi toogal yaay yi.
Nangu naa nga dal ci sama kaw.
Waaw.
Waaye man moom, man miir laa, ku dal delluwaat. Yaay laa toogal fi yaay yëpp, waaye du tee damay toog ci kanam, toogee ci ñaari façon yaay.
Waaw.
Ndax gis nga waxtaan bu wax dëgg nekkee rek, nañu wax ci ñaari façon. Nañu jubbanti ba pare defar. Yaay yi nga xam ne dañuy teg seeni doom lu ñu àttanul, nañ ko teggi. Doom yi nga yaay yi nga xam ne dañuy jël seen doom yi di leen xooloo bët bu rëy, ah loolu amul fenn, nañ ko teggi ba mu set wecc. Doom danga koy yar. Gis nga wërsëg ku juddu juddaale ko, mais ku dem di raasaatu bu ruusee nga ñàkk. Te dañoo toll ci loolu.
Wax Wax boobu xóot na de.
xale jigéen ñi di raasaatu. Waaw, raasaatu mooy bàyyi sa wërsëg daw di faraatu ci wërsëgu jàmbur. Moo tax ngay dugg ci loo warta dugg. Soo ci duggee nag bu ëllëgee si nga loolu day raaf, te bu raafee nga ñàkk. Kenn ku ne xaaral sa wërsëg, la nga war a jot nga jot ko. Ku ne da nga am pointure. Gis nga tànk yi ni ñu amee ay pointure, noonu la ku ne am sa pointure.
Dégg nga,
Waaw, dañoo am pointure.
Mooy mankat ni mooy maanaam ni maanaam bu ma la déggee mooy kumba ndar sàmba ndar googu moom mi ngi koy indi.
Déedéet, waxuma
Te maanaam juróom ak juróom ñoo ànd, dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd.
Kumba Ndar Kumba Ndar Sàmba Ndar su ma ci woowee naa ci wuy sax, waaye nag waxew ma foofu.
Ah, loolu la wax di.
Fi ma waxee mooy doom ji na xam palaasam ba mu war a yem, yaay ja teg ko fa. Mais xale jigéen yi léegi ña ngay xool xale bu góor bu coofe, xale bu góor bu jongama, mais yooyu wayul. Ngor moo am solo. Nit ki da nga am ngor, am yërmande. Jigéen lii la war a daw, mais booy wut ku coofee ku roofe, loolu yëpp day def.
Mais maman, comme kii li mu wax léegi, damay wax ci côté boobu, côté Kumba Ndax Samba Ndax. Yéen bu njëkk dañ daan gis ni na ngeen di toog ba ñu ñëw ne leen may nañ leen borom kër.
Seen doomu bàjjen diw wala seen
doomu bàjjen.
Waaw.
Wala li wala, mais dañuy gis léegi parent boo xamante ne ni danaan doomam sa morom bi ne may nañ ko 1 million, sa morom bi may nañ ko Est-ce que du loolu tamit mooy pousser xale yi ñuy def loo xamante ne ni waruñu ko def, wala ñu dugg ci loo xam ne waruñu ci dugg?
Xoolal sa doomu diw.
Loolu nga wax dëgg la, ndax li ñaan ku dudd 100 at dégg téeméeri baat. Loolu nga wax ne duma leen gisuma ko, dama sama bët tegu na ci. Waaye man Ndeye Khady mii de dundeewu ma loolu. Ku ma xam-xam fa ma dëkk xam ni man dara këfu ma.
Non, bu ñuy wax waxuñu yow quoi.
Te bëgg naa yaay joo xam ne Xam naa damay joxe exemple. Bëgg naa yaay joo xam ni na mel noonu. Ndax doom danga koy tette, àddina dara yàggul. Te yaay ju ne dangaa ñaan Yàlla dem bàyyi fi sa njaboot. Te bëgg nga doom tamit moom it yor njabootam ba dem bàyyi ko fi, ndax bul la rek buy wëndeelu. Ñun ay xale lañu woon toll ni yéen, nekk ak suñuy yaay ak suñuy papa. Kon dañoo war a yar suñuy njaboot ci diine, yar leen ci njub, boo ëllëgee ñoom ñu yar ci seeni doom. Dañ daan toog bu njëkk ba sa waajur gis ku baax, xamoo dem dem ak dikk ak bëgganteeg raayanteeg dikkante, xamoo ko. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi, xamuñu ko woon. Mais da ngay gis koo xam ne dafa baax, yaayam yabal ko ne ko demal ca kër diw, soo demee Ndey Xadee nga fa. Mu ñëw lijjantiwul Ndey Xadi de, su ñëwee dana jubali ca kañ ka yebal, toog waxtaan ak moom, sànniwaale bëtam di xool ba gis Ndey Ami na mu toogee ak na muy doxee ak na muy waxee. Su jëmee ne ko yaay, ah Ndey Ami de fekk naa ko ma ngay togg, ma ngay fóot, ma ngay weer. Mun ko newoon naa la ku baax la, ndax ndeyam dafa baax. Yaay jaag papa ja ñoo koy dox ba ñu ñëw ne ko ah diw de nee na dalaa bëgg, waaye nag lii la fi indi woon pour ñu may la ko.
Mais loolu mooy bu njëkk nañ daan wax naan diw nit doom bu baaxee dañu naan xaw ma yaay xaw ma je sais pas. Mais léegi man gisatuma loolu benn instant.
Gisatuma parce que da ngay gis koo xam ne yaayam xoola moo gën a baax si àdduna bi.
Waa léegi Dëgg la.
Yaayam kenn mësu ko dégg si ay tuuxi duna, kenn mësu ko dégg si yëfu ñàkk fayda. Doom bi ñëw nga dégg ko ci loo xamante ne nii mooy loolu.
Jaari dogu, jaari dogu ma, loolu la ñuy wax naan buy dina jur xatax. Sama yaay ngi fi, dina ma dimbale ci olof bi. Loolu lay olof di wax naan buy dina jur xatax. Ndax bu ñu gisee tey actualité bi am nii tey, mu ci mel ni gone googu nu mu tudd te ñu jugé ko tey te bàyyi ko. Jay naa Jëy laa.
Jëy laa.
Xam nga ne kenn xamut fu ndeyam juddoo, kenn xamut fu baayam bokk. Xam nañ ne pëlu Kolda la rek mu ñëw fii. C'est-à-dire que ñu ku ñëpp tufli ñu tooy.
Dëgg la.
Ku ñëpp tufli nga tooy. Moom xale la, mi ngi toll si buntu àddunaam, na def li mu war a def.
Dëgg la.
Parce que tey boo koy xool, nañ ko waxante dëgg, nañ waxante dëgg te dee nag. Ñun ñëpp ay ndaw lañu, xamuñu fu ñuy mujj. Waaye nit ki boo jógee sa dëkk ñëw ba fekk ba biir Dakar, am loo fi ut si, war ngaa sàmm sa deru famille ba bu kenn bu mu ci yëkkati di ci teg lu noo naka su dul noonu.
Doguma la, mais foofu benn instant mën naa ni benn toor bi dama koy jox ay parents.
Bien sûr.
Parce que xale xale la. Ñëw na, ndogalu Yàlla kenn mënu ci dara. Lu war a am ci yow kenn mënu ci dara. Ñëw na, am na doom, lu waroon am la ci jaar-jaaram. Mais pour man, bi mu amee doom, ay parents dañ ko waroon xëcc ci seen wet, teg ko, téye ko, ah, ba dugal ci xelam yeneen naa yeneen, mais waruñu ko woon a bàyyi mu retourné waat fii Dakar ba li nga xamante ne nii am na amaat.
Loolu laay wax, loolu laay wax sànq, ma ne comme yaay moom moo fi toogal tey yaay yi. Bu ñu jógee, bu ñu jëlee ñaari cas, muy kaawu Adji Sarr jaar na fi. Kooku booy xool sax mën ngaa wax ni ñàkk ay wéeruwaay, ñàkk famille moo ko dugal ci lépp lu mu dugg tey. Amaana ay mbokkam ñi mu fi desee, muy ay nijaayam ak ay tantam, bu ñu amoon nuñ ko doon téye yenn téye yi, mu amaana ni tooxi doona gi mu dugg lépp du ci dugg.
Nday ami.
Ñu ñëwaat si kii.
Déet, doguma la de. Bàyyi ma ma ñëw. Waxu Adji Sarr moom bugguma ci woon wax sax, ndax dama caa xamul tus. Lu dul coow lu bëri, ndax dama caa am benn naqar. Muy Cheikh Ja Kébé bi ci gaañu. Mooy li ma muy rakku Indo. Mook Indo bokk ndey ak baay.
Indo Benn.
Mooy ki yoroon drapeau bi, mook Indo bokk ndey ak baay. Kooku loolu rek tax na man boobu wax bugguma cee wax. Waaye gis nga ñàkki parent wala ñàkk ay moyen ku mu tax nga bon, daa fekkoon nga bëgg a bon.
Dëgg la.
Nit a ngi fi nekk, ñu jur ko dem sànni ca mbalit ma. Mu ñëw nekk président, kenn xamul kuy ndeyam ak kuy baay, mais am na ku koy accueillir yor ko. Gis nga ñàkk moyen bu la taxee nga dugg ci loolu, ndax fekkoon nga ñàkk jom.
Mais kon maman, lan nga yaakaar ni moo tax xale yi di dugg léegi ci lu ñu warul dugg? Xale yi di def lu ñu warul def.
Xew-xew yu bon yi rek kaay max la nag. Gis nga lu bon amoon na de. Mais amul woon la ko daan lu ko daan fisal. Tey lii fisal àddina nag moo waral yu bon yi yëpp di feeñ ñii.
Kon maanaam internet bi nga ko bëgg a ji.
Ci la bokk nag mooy pay, ndax gis nga lu bon amoon na de.
Mais mais est-ce que nit ñi tamit du ñoo suturaalul seen bopp?
Ndax yow boo Ma ni boo déggee ñu daan wax àllub kaañ, xam nga daan nga dégg àllub kaañ, àllub kaañ.
Parce que tey Mënuloo nekk ak góor di def li ngeen di def, di filmer sa bopp wala ngay vidéo sa bopp.
Bon bon ngeen yokku.
Voilà. Est-ce que du ñoom ñoo
Xam nga
Ñoo deful li ñu war a def.
Dañoo dem ba gis lu leen defal loolu, bañ ko gisul woon. Dégg ñu wax àllub kaañ, kaañ da daan nekk ca yoon way daja. Est-ce que yow mus ngaa gis loolu? Da nga koo dégg rek.
Dama ko dégg rek.
Mais tey jii bu ko nit doon def, danañ ko fisal. Waruñu la ay nit ñu dee ba tey ay paaka ak lu ne. Ñu gis ko parce que gis nañ lu ko fisal, looloo tax. Internet bi ci la bokk, parce que lu bari li feeñ moo ko feeñal. Mais nit ñi ñu def lu bon amoon na. Ndax Yàlla moo wàcce àddinaam nag. Ñoo ma ni moom lu bon de. Waaye dafa wàcce àddina rek teg muy bayukaay. Kenn ku ne nag dangaa war a am Ngom ngor, ànd ak sa diine, gëm Yàlla, gëm yonent bi, te xam ne dee day am ëllëg. Te boo nekkee xale da ngay nekk mag. Kon ñun yaay nañ jubbanti suñuy doom, am ci yoon yu ñu leen teg ngir ëllëg bu ñu nekkee mag mën a yor seeni doom. Loolu mooy wax ji. Waaye du tee boo amulee ndey amoo baay, amal sa ngor. Gis nga nit da ngay am ngor. Ndey am yaa ngi ni di wax. Xale nga, waaye jom moo la sa ndey defee ne.
Déedéet.
Sa baay defee ne.
Déedéet.
Dalaa tax nga ni
Ndey mi moo gën a sikki ñëpp de.
Sa ndey
Dala nëbb boppam, moo gën a dëng ñëpp.
Waaye teewul nekkoo ci mbedd mi lu ne nga yor sa sabar di tëgg.
Dalaa nëbb sa bopp, dalaa nëbb boppam.
Kii xam naa ko, maa ko yar.
Dalaa nëbb boppam.
Non, parce que xam nga li nga wax sànq ne doom jir jur ñàkk moyen wala ñàkk ay parents warul tax nga bon. Tey amaana tey li nga wax sànq ne am na xale yoo xam ne bañ leen juree dañ leen sànni. Waaye Yàlla suturaal lañ leen tey ñu dar ci ay kilifa yoo xam ne ay ñu mat ñoo xam ne tey si tey yar nañ leen fi leen war a yaree.
Tey par exemple tey, parce que li Olof di wax naan tegtal jarut muy sori. Li Olof di wax naan boo amul nijaay da ngay xool ci borom nijaay. Man bi ma toy nekkee Ndakaaru, gisuma fi yaay, gisuma fi papa, damaa jege mag ñu baax ñi. Ma nekk këram 2 at. Guddee àll du ko def, ay doomam la uuf. Donte te tem bi loolu taxu fee toog tey. Tey moom yaay yi la fi toogal, ci kawam laay dal.
Waaw.
Mais dafa comme li nga wax sànq ne tey kooku am na sens bañ ko sànnee, dal na ci benn loxo yu baax, ñu téye ko nañ ko war a téewee. Ah, kee dem na jugee dëkk ak dëkk, ñëw ba ci dëkk bi, waroon naa mën a góorgóorlu, fas jomam, takk sërëm ba benn baat bu ñaaw tey si tey ku ko tudd rek dina yëkkati baat bu ñaaw teg ci ndeyam. Te loolu kan moo ko def? Moom moo ko def. Ndax bu am na lu ma dégg ñu ne ñoom seen famille, ñoom la fa xew, moom kese moom moo ko fa def. Li ci gën a garaaw mooy moom am na fi famille.
Mais Ndeye Amy,
Am na fi famille ndax nekk naa, may ma eggale, am na fi famille ndax nekk naa grand frère am. Te lu ñaaw loolu mu doon
Mais est-ce que grand frère am, est-ce que grand frère am jàppale na ko tamit?
Moom laay wax neenu, moom laay wax ci fuite de responsabilité wu parents yi. Parce que yaay parent la, papa kilifa la, mag kilifa la, rakk bu góor bi ngay nekk ak si biir kër gi sax sa kilifa la. Waxantuma laak nag ngay def lu bon, sa mag bu góor di la ci jàppale.
Waaye dégg ñu ne boo demee ci dëkk doon ku baax, di nga fa am ndey yu baax.
Dëgg la.
Ku dem ci dëkk te amoo fa ndey, amoo fa baay, ci yow la.
Dëgg la.
Gis nga Ndakaaru gii, ñi jóge ci àll ba ñëw fi te tekki fi bari nañ.
Trop.
Xale saalum saalum yaa ngi am jom ba bëgg a dee. Ne ci territoire yi di jaay.
Ndeysaan.
Est-ce que mënuñu woon dem di agressé? Agressé ak a yomb. Dajeeg fee nday ami toj ñoppam, jël téléphone am bu cher dem jaay ka. Yomb na, am xaalis, tëdd yéen doo nelaw ba ngoon jot nga dem defiwaat ko. Mais teewul ñu ngi ci naaj bu tàng bi, yor seeni mbuus yi, topp ci oto yi di daw. Bu jigéen tam bu ñëwee fii na xool ci nawleem yi. Xool ni damaa bàyyi ndey, xool ni damaa bàyyi ba te gis nga Haalpulaar jom rek la ñu am.
Mais est-ce que du tamit manque de conseiller?
Waaw.
Xam nga nit parfois di nga bëgg a baax, mais baax boobu nga bëgg a baax, foog nga am ku la ciy pousser pour nga baax.
Ñenn ñi dañuy
Parce que dafa dañ naan yoonu bon moo gën a gaaw yoonu baax.
Ñenn ñi bëgg du dañuy bëgg a baax ak bëgg a wante, dañuy wut am am am. Yenn xale yu jigéen ñi dañuy xool seen morom yi lañu am, ñu ne dinañ ko am. Moo leen di dugal ci loo xóor.
Loolu mooy complexe.
Dem fekk sa morom greffage ma ngay lang, appartement ma nga tege, nga ni la mu am dinaa ko am parce que gënumaa jekk. Du noonu, mais tey ak ab xale yu rafet te jekk ne ci biir kër, soo duggee ci kër da nga naan xale bi xoolee ni mu jongama.
Aussi ñàkk a bëgg liggéey bi.
Lu muy def fii? Xoolal Ci li ngay wax, ah, xale bu am yi, maanaam ku am jom noonu.
Bëgg lu yomb.
Asu mi ngi fii unité 25, salon la ubbi di taaba taaba, di fa góorgóorlu. Ab kii xale bu jigéen bu dëkk ci kaw bëgg lu yomb, ñëw wàcc fa, ramasse cheveux ya fa nekkoon lépp, ba nii la ci toll, àll na seen ndaw.
Daal di koy sàcc.
Daal di sàcc lépp, ba tey kenn gisul, kenn xamut fu mu nekk. Man dama yaakaar ne nag ndaw soosu moo ko topp ba léegi, ndax barki dem moo njaay leen cambriolé waat këram, yóbbu ay greffage am, yóbbu ay téléphone am akub saagam. C'est-à-dire que bëgg lu yomb googu xale yu jigéen yi nekkee, te xale yu góor yi ay buñ la mayee 10 000.
Dana la xaat.
Laay laay la laa.
Gis nga
Dinañ la wax wëlbatikul.
Buñ la mayee 10 000, lan mooy xew?
Lan buñ la mayee 10 000, dinañ la wëlbatikul, defee ko nii, tegalee ma ko ci boor bi ba ah loolu moo fi am.
Man daal Gis nga li may wax.
Mais Ndeye, la moo tax yow nga rëy ay wax?
Gis nga jongama saful ko ca wàcce.
Déedéet.
Ñun suñu waajur ñu ko daan wax. Gis nga lii ma wax nii, loolu laay wax samay doom. Jongama saful ko ca wàcce. Gis nga jëkkër rek ngay nekkal, mu am 200 ne naa daw yóbbul ko sama jabar ci.
Dëgg la.
Waaye gis nga góor gu mu mën a doon, premier jour de boo ñëwee këram di ko seet, mën na laa woon 100 000. Wan la fa mu tege nag, waaye boo ñëwee di nga ko jëlaat. Mais tey bu subaa boo ñëwee 1000 francs fay ne, parce que xam na ne ku bëgg xaas nga bëgg amoo ngor. Ku bëgg xaas nga amoo ngor.
Dëgg la de.
Soo paree dem laa bu fekk fa 1000 francs, jeex na.
Mais tamit maman, est-ce que tamit xale yu góor yi tamit ñoo jàppalewul xale yu jigéen yi? Parce que jigéen mu ngi def lu bëree bëri, mu ngi dugg ci lu bëree bëree bëri, fekk ne góor moo ko ci dugg.
Dëgg la, dëgg la. Côté boobu Côté boobu moom dama ciy d'accord ak yow.
Àddina lu fi xew rek ñaar la.
Parce que fii
jàpp naa ne yenn yi du ñàkk fayda, parce que da ngay gis jigéen, dafa am jigéen yoo xam ne dañ faible. Dafa am jigéen yu faible yoo xamante ne nii mbëggeel mën na leen dugal ci loo xamante nii sax bëgguñu ko.
Dañu faible.
Dëgg la.
Mais góor mooy jóge fële ak jikkoom bu bon, def ko loo xam ne war ko ko def, wala mu dugal ko ci loo xam ne war ko ci woon dugal.
Xam nga xam nga lu war a am, gis nga jigéen ak góoreem dañoo war a am wéeruwaay. Xam nga wéeruwaay lu muy jëriñ? Ku lu ba wax doo daanu. Te gis nga yaay day wéeruwaay ci doom, muy doom bu góor ba ak bu jigéen ba. Ndax tey boo wéeru ci sa waajur, te waajur ba tamit na fekk na mat la mu doon, di toog di waxtaan ak ay doomam. Tey nii ma nekkee seen yaay, damaa war su ma toogee ba ci ak ma woo leen, ne leen ah, àddina bi na maytu leen, lii da leen di faxastal, lii da leen di gaañ. Boo liggéey boo dajeeg loolu Di nga ne ah, man sama yaay lii la ma waxoon. Kon naa ko moytu. Lu mu metti metti di nga daw dellusiwaat ci man. Te boo ñëwee di nga ne ma yaay ba ma ne nga ma ah, man tey gis naa lii.
Dëgg la.
Mais xale yi dañuy nëbbatu. Tey bu ñu daje woon a góor gu leen won benn jikko sax, bu ñëwee duñ ko won si wax seeni waajur. Mais waajur ba tam na fekk nag nday ami dalal sama kaw. Waajur ba na fekk mu toog uuf njabootam. Gis nga, doom dañ koy accueillir. Doom dañ koy uuf, di ko teg ci sa dënn. Boo liggéey lu ko jaaxal mu daw ñëw. Waaye bu dee da nga jël sa doom di ko sànni. Sa doom lu mu daw wuti.
Wala nga koy aj ajal ba du la ñemee wax sax.
Mais man damay gis damay gis doom yoo xamante ne nii ah ñemewuñ am problème dem di ko wax waajuram.
Bari na fi, du fi jeex. Du fi jeex.
Wala mu dem di ko wax rakkam.
Du fi jeex. Man gis naa benn xale boo xam ne
Wala mu dem di ko wax magam.
Waaw.
Mais est-ce que du loolu mooy pousser tamit nit ñi ñuy def lu ñu warul def? Parce que tey jii man bu ma amee problème, awma kenn koo xamante ne war naa ko war a mën a wax, nan laay def?
Waaw, loolu laa la wax, man la yaay ji moo fa wàcc àndam. Yaay moo war a jël ay doomam, maanaam def leen, nàmpatal leen ci seen bopp. Ba doom ji bu génnee kenn teg baat ci gémmiñam dara sax, mu ñëw ne la ah yaay mi de damaa génn, ñun ma nangam ne ma nangam. Su boobaa yaay ja dina xam nan lay protéger doomam. Mais yaay nag bu fekkee moom amul jot, amul jot doom du mën a toppatoo doomam.
Yaay mbaa du yaay yi wër ci xew yi.
Déedéet.
Taluñu dara, taluñu seen doom, xamuñu seen doom.
Xewoo xew gendarme gi, xewoo xew ñu ne fa dàmbaraan.
Te gis nga doom nag, kaay ma la nag, nga sa doom boo ko juree mu am mu judd ay quelques secondes dem ba am 20 at, saa yi duggee teg tànkam ji biir kër, boo jàkkaarloo moo war ngaa xam lu ne ci moom. Sa doom boo ko juree, waxuma sax sa doom waaye doomu jàmbur sax, boo yàggee dëkk ak moom, su duggee ci kër teg tànkam rek war ngaa xam kii lu ne ci moom.
Dëgg la. Xam ndax léegi ma nettali la waat beneen affaire.
War ngaa xam yaay.
Loolu moom sama yaay laa ci wóolu.
Waa
Ma nett,
Daan naa indi xarit mu xool ko ne ma jaari kii wóolu ma ko de kii moom.
waaw.
waaw, yooyu lay def.
Te effectivement boo continuer soo continuer
Te boo ko toppee la sa yaay wax ngay gis,
Loolu ngay gis effectivement.
di nga ci jële loo xam ne daf la naqari.
Léegi yaay, léegi jaari yaay mère, yaayu jàmbur, am na benn mère boo xam ne dafa dund ak jëkkëram pendant 30 ans de mariage, mu am ci doom.
dangay xam ne kat man sama yaay yey na ma.
Dugg fa waay, duggal foofu buñ fa duggee ñu am lu bari.
Kaay ma la nag, gis nga nit luñ la loo bëggut a def, buñ la ko def loo day fekk mu neexoon la.
Waaw, xoolal ba pare noonu la ko ba pare noonu la ko noonu yaay ji tamit di financer xale bi.
Tànta ja loolu ñu ko def loo daa fekkoon am na lu mu xalaat ci xale bu góor ba rek.
Ayca, yaay ji di financer xale bi.
Foofu ngay dugg rek danga naan gis naa benn.
Waaw, fi ngeen yemoon noonu rek.
Ah, foofu baax na, waaw, ayca.
Ma ngeen jëlaat foofu.
Ok.
Koy fi mu naan gis naa benn xale bu góor.
Waaw, mooy wujj bi,
Tawul baax.
Sonn.
mooy kii bi.
Waaw,
Kan moo doon wax sax?
Ndey mi.
man maa doon wax. Waaw, doonu wan suñu bopp yow.
Yaa ngi yow Ndeye Amy, am na émission buy ñëw am léegi, nañ dem waay.
Doonu wane laa wax, nga naan am na émission bi am léegi. Ayca, bis ñu dem.
Dans cinq, quatre, trois, deux, un, action.
Yaay tourné danga naan gis naa.
Waaw, maman Ndeye Khady, yow en tant que yaay jaari, man gis naa benn xale boo xam ne yaayam dafa sëy ak papaam pendant 30 ans, moom mu juddu ci. Léegi bi mu juddoo, Moom tamit instant bi ni mi ngi toll ci 25 ans ou 26 ans. Papaam takk moroomam ñaareel, indi ko ci kër gi, muy wujjante ak yaayam. Léegi yaay ji di financer xale bu jigéen bi, xale bu góor bi, pour di ko buux ci tante ji. Mu koy buux ci tante ji, di ko buux ba actuellement nii fii may wax ak yow nii, doomu aawo bi moo ëmbal ñaareel bi, te papa mu ngi bitim réew, ñëwagul. Léegi en tant que yaay, ndax yaay boobu noonu jar na topp, wala ndax yaay boobu jar na nga koy wax sa ay problème?
Ndey mi Toor bi duma ko teg yaayu xale bu góor bi kese, dama koy tegaale tante ji.
Wala. Mais yaay ji moo koy financé xaalis.
Même bugg la financé, lu ñu financé parce que xalaatoon na ci xale bu góor bi. Yow mënuloo am jëkkër ba pare sa xel di nekk ci beneen xale bu góor, beneen góor ba ngay sekk ak moom yenn, surtout sa doomu jëkkër.
Beneen góor.
Waaw, mais nday ji ko puux ci loolu nag.
Li nga wax daal dëgg la, te dëgg ko dégg da ngay noddu. Barke Yonent bi, ku dégg dëgg da ngay noddu. Gis nga ndey ami, amul doomu aadama buy def dara te neexu la. Déedéet, def dara di jooy bariwut lu muy am de. Gis nga kooku, bu ko yaay ji def loolu woon sax, moom ragal naan dana ko def.
Bu ko yaay ji defee rek, c'est parce que gis na ni tante ji mu ngi am na bët bu mu doon xoolee doom ji, wala xam na faiblesse am, xam na fu mu ko mën a jaar.
Faible na. Bu muy xoolee kee.
Waaw, mais léegi
Am na lu mu xam sax.
Mais Mais nan ngay amee jëkkër mu leer la ne yow da nga nekk ci buum, sa xel di nekk ci beneen góor?
Moom est-ce que dañoo taxal yaay ja sax?
Waa léegi
Ñoom ñaar ñooñu, est-ce que seen diggante nekk woon ba pare ñu bëgg kaa buux?
Waa léegi en tant que kilifa laay wax.
Waaw.
Kilifa laa wax de.
Waaw.
Ku mat kilifa.
Waaw.
Est-ce que war ngaa mën a buux ci sa doom muy dem def lu bon?
Jaaduwul.
Kon dañuy ñëwaat ci ne am na ci waajur yoo xamante ne bii lu seen doom dugg suba ba ngoon jot, ñoom ñoo ko ci
Déggoo li ma Ma ne la-
Xam nga Xam nga yow li nga fi indi sax beneen thème la.
dugal. Waaw.
Parce que da nga ni aawo bu ñu takkal wujju, kon loolu da nga naan problème fiiraange la.
Kenn waxatu
Du ñëw ci ki foofu doo fa indi question affaire yaay de.
Kii mooy fi mu bëgg a waxee mooy ba xam yaay ji
Ndax système la. Waa yaay ji bon na gaa.
Waaw.
tey jii doomam dina am problème, genre yaay yooyu daal.
Waaw.
Jar nañu wax sa problème.
Wala genre yaay yooyu, est-ce que jar seen ay conseil yow war nga koo déglu?
Déedéet, kooku du la dugal ci lu baax.
Ah.
Ki lay jël di la dugal ci genre mbuxum yu mel noonu.
Jërëjëf. Loolu laa bëggoon, loolu laa bëggoon dégg.
Mais yaay ja tamit mën naa nekk nit koo xam ni dafa am système mu kujje, ndax kujje lu nekk a ngi ci. Bu la neexee sax nga jàpp sa wujju wat ko nel te doo yor lañ set.
Waaw, loolu nu ñu demee noonu nag ma wax.
Nan nga koy watee del te doo yor lañ set?
Mi watu ko li mu ko def nii lan la?
Xanaa tondeuse lay jël.
Ah waay yow.
Mais maman, nit nan ngay amee jëkkër sa xel di nekk ci beneen góor?
Loolu moom dafa sax jaadu jigéen.
Lan moo tax nit ñi ci perte de valeur la bokk? Yaa dugg ci sujet boobu. Lan moo tax léegi xale yu jigéen yi am tendance am jëkkër am far, def ko vice?
ak fee bari Ak fee bari.
Kafatuñu ci, reetaanu ci, nëbbatuñ tuñ ko sax.
Soo waxee sax ñu ne la
Wax ji mooy nag xale jigéen ñoo nëbbatootu. Gis nga, perte de valeur paasewul li ñu nekkee nii ci jamono bi ñu toll nii. Te ëpp na nag, ëpp na de. Ñun yaay yi ñoo war a jóg te tawaat suñu doom.
Man gis naa koo xamante ne ni jour bi muy wax loolu, man dama tiit. Mu ne moom bu nekkee fi mu nekk moom ak jëkkëram, am na jëkkër, bu jógee foofu amul jëkkër.
Waaw, dafa bari.
Te kaay max la, est-ce que xam nga ne bu njëkk ba amoon na bi tukki amee te mel woon nii, ay jigéen ñoo xam bu ñu demee bitim réew dañ fay am jëkkër, nekk fa ak jëkkër. Da nga ci gis ñoo xam ne dañuy am doom. Bu ñu ñibbisee bàyyi fa lépp, ñëw fii Ndakaar ne Sénégal, nekk feek seen jëkkër.
Bàyyi ko fa.
Amoon na de.
Waaw, mais loolu
Mais loolu ay bon bon la rek, te bon weesuwul loolu. Gis nga ñii nga fi gis ñuy wër seeni yaay, ñii di wër seeni doom, lu mel noonu ko waral.
Wallaahi.
Te jigéen dafa am valeur. Jigéen du fowee boppam. Jigéen da ngay toog fa nga war a toog.
Dëgg la.
Kala fa fekk nga jigéen daraam yàggul.
Déedéet.
Te jigéen mooy àddina, moo yor lépp. Kon war ngaa yor yenn jikko yoo xam ni wax dëgg Yàlla di nga jur wàll yi, wala nga jur ku baax, wala koo xam ne buy ñëw ñu ni diwa ngeen di ñëw, diwa ko jur. Mais jigéen joo xam ni fonkoo sa bopp, fonkoo sa famille, fonkoo ñi nga ki la jur, ah, kooku sa àddina dina metti.
Mais maman tamit, est-ce que du góor ñi tamit ñoo war a jàppale tam jigéen ñi?
Dafa am
Parce que comme ni nga ko waxee sànq rek, tey jii mën nga jël sa doom yar ko fi nga ko war a yaree, ah, dugal ci moom boppam loo xamante ne nii daf koy jàpp, mais dafay génn gis góor bu bon mu def ko loo xamante ne nii moom dina rusa ñëw wax la ko. Parce que am na ay xale doom yoo xamante ne nii mën nañ def dara de, Mën nañ bëgg xëy wax ko seen waajur, mais ragal. Ndax li seen waajur di def ci ñoom, li seen waajur di def ci seen bopp, moo tax dañuy ragal ñëw sax ne la: "Ah yaay, kii de wax na ma lii, yaay, kii de def na ma lii."
Bari na ci, bari na ci, bari.
Ñu bari nag, ñu bari loolu leen sànq. Ragal la ñëw ci sa waajur naan leen nangam, wala ruus naa jàkkaarloog sama waajur naan ko nangam. Loolu ñu bari rey na leen. Nga continuer di nekk ak lu metti loolu.
Parce que ñu bëri da ngay gis koo xamante ne nii papaam moo ko violé.
Du fi jeex.
Bari na fi.
Wala nga gis koo xamante ne nii jëkkëru yaayam moo ko violé.
Magam a ko violé.
Du fi jeex.
Mais munu ko wax.
Mais loolu nag
Parce que il suffit nga dem wax ko sa yaay. Gis naa man koo xam ni yaayam doomu jiitle la. Doomu jiitle. Bi mu demee yaayam di sëyi, mu ànd ak yaay ji dem. Yaay ji jëkkëru sëriñ la am. Bi mu demee, heure bu femme bi génnee, jëkkër ji Sëgg ci doom ji.
nekkal ko ci.
Yow daa mel ni li ma gis nga gis.
Xoolal Di ci dem, di ci dem, di ci dem, mais xale bi heure bu ñëwee wax ko yaayam, yaayam na naan ko: "Dimbali ma, bu tas sama sëy, dimbali ma, bu tas sama sëy, dimbali ma, bu tas sama sëy." Boobu moo indi ba xale bu jigéen bi ëmb, xale bu ndaw.
Est-ce que xam nga ni yow jaar lii ngay wax ni yóbbu nañ ma ci police.
Jëkkëru yaay ji Yow mi.
Barke Yonent bi, ndax gis nga nit li ma la wax rek ne la yaay da ngay toog place Gis nga man nii, gis nga nii Yàlla def ñu gisante tey, noonu laa lay jàppee.
Dëgg la.
Gis nga yaay ju ne na nga doom joo gis na nga ko def sa doom.
Dëgg la. Dëgg la.
Te loo ca war a def na nga ko ci def, bu xaaral nag loo ca mën a fekk. Booba damay jaay marché Gueule Tapée, ma dem ñëw rek, sama doom bu jigéen bu ñuy wax Fatma, macha Allah, maa ngi koy ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbal
Xale la boo xam ne demul dikkul. Koñ moomu dëkk kenn xamu ko fa.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Waaw, ma dem ñëw, mu ni ma yaay, moroomam la woon, diw de ñëw na fii di waxtaan ak man, nee na papaam da koy def lii, da koy def lii. Ma ne ko bul ngaangaat loolu, ndax tax papa ji sëriñ la woon. Man ko lii ñemewu ko. Xale bi ne ma yaay loolu la wax de. Ma ne ko nag sama bët ci tegu wala ma dégg. Ma woolu xale bi ñëw. Xale bi ñëw toog, ma toog, ma laaj ko, mu nettali ma, wax na ma wax joo xam ne gémmiñ du ko waxati. Damaa yuuxu ba nit ñi ñëw, dama tiit ba yuuxu, nit ñi ñëw, nit ñi daw ñëw, lan la, xamatuma la may wax. Am ku dëkk ca kër ga ne ma xam naa ne nangam ak nangam nga dégg, dañ la ko doon nëbb ndax xamoon nañu boo ko déggee nii ngay def. Ma yëkkati sama tànk dem fekk papa ja, wax ak moom, mun ma soo ma waxaatee ma lay porter plainte. Man ko yow laay xaar, ne ko dinaa la siiwal ci àddina bi yëpp ba nga bàyyi xale bi, ndax nangul bàyyi xale bi.
Waaw.
Ñaari néeg lañu amoon. Su guddee day wax jabar ji day bind, te buy bind jigéen du ko gis. Xanaa doom ji du jigéen.
Ankay.
Su tëjoo, bu tëjee jabar ji ci ginnaaw, nekk ak doom ji. Nekk ak doom ji ba bis set jot. Lu gën a ñaaw loolu?
Dara gënu ko ñaaw.
Waaye yaay jooju ana boobu xelam ak xalaatam? Boo ma nee jigéen du ko gis, doom ji tëdd du jigéen.
Ankay.
Ah.
Booba aj ajee na doom ji ba jam ñemewu koo wax sax li muy dund.
Xale ba ca mbedd ma la génn wax ko fa.
Wallahi.
Xam nga fu ñu ma di yóbbu? Police Parcelles. Barke Seydina Muhammad.
Ba nga demee.
Chef de quartier Ndiaga Mbaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, fa lañ ma njëkk a yóbbu.
Yàlla na ko
Ma nekk nit koo xam ne ku maandu laa. Bu ma toogoon fii ngay wax, dama naan patt ba sama heure wax jot, ma wax, ma croiser la bara def nii. Ñëpp ñu laaj nañ bu taqale woon yëpp ba ñu eggal, mu ëlbatiku ne ma yow yaa ci des. Ma taxaw wax la ma wax ba eggal, mun ma ñi fi wax ñëpp dégguma seen wax, say wax laa dégg yow, ndax yow rek yaa fi wax dëgg. Loola comme perte na foofu, mu dem police Parcelles. Ba mu demee police Parcelles, ñu woo ñu 3 heures. Ñu dem, biñ ma laajee damaa wax dëgg ci ñu police ñoo yenu xale bi yóbbu seet ko, xam ne li ma wax dëgg la. Papa ji noonu la toxoo dem.
Jàppuñu ko ba tey.
Ba dañ ko jàpp, dañ ko tëj, mais biñ ko tëjee suñu si benn sëriñ doomam moo ñëw ñaanal ko intervention.
Dégg nga.
Est-ce que du intervention yi tamit?
Waaw, ba mu ko ñaanalee intervention, ñu daal mu génn.
Dégg nga.
Mais xaju ci dëkk ba, damaa ànd ak waa kër ga ma dëkkal ak ojal ko rek, may ma ko jàmm, may ma ko jàmm. Fu mu génn ma ne xale yi kii mooy nangam. Xoolal mu toxu roñ ay bagaasam dem Kër Masaar dëkk.
Ñëw.
Ah, loolu nag la nit ñi seetaanatul.
Mama, yaa fi dekk waa ji tey jii boo doon, parce que temps bi daf ñu dab, boo doon jox conseil parents yi, lan nga leen di wax en tant que mère?
Waa, li may joxe conseil parents yi en tant que yaay mooy nañu jël suñu njaboot téye leen. Ay waay, nañ xool ci maam Fatou Wele ni mu téye ay njabootam tey ba am wooy wudul jeex.
Wallaay ndeysaan.
Maam Jaara Buso, lu tax ñun mënuñoo mel ni ñoom? Nañu góorgóorlu téye suñu njaboot yi, tette leen, nàmpatal ci leen suñu bopp, te di leen xool lu leen naqari ñu xam ko, ndax yenn saa yi doom am lu ko naqari te yaa am du ko yëg, te loolu jaaduwul.
Dëgg la.
Kon ñun yaay yi nañ góorgóorlu jàpp suñu doom yi, téye leen, te bañ a bëgg ci seen dara, ndax yaay moo war a dimbali doom.
Dëgg la.
Doom dina dem nag ba mat mataayam, xam ne nag man tey war naa jàppale sama yaay.
War naa faj gàcce.
Mais bu dee dangaa jël sa doom teg ko lu mu àttanul, day dem defi lu mu war ta def.
Dëgg la.
Yaay bu yeewoo daa war a nemmeeku doomam. Man de bala may tëdd damay xool samay buntu yëpp.
Ba xam tëju.
Doom bu dugg see egsi la may njëkk a xool tànkam laay xool ba ci diggu boppam. Ba muy génn ci kër gi lu manqué ñu moom bu ñëwee ma ne ko kaay mu ñëw man ko lan la. Yenn saa yi ay yow nag nday xat dimbali ñu nag. Ma ne ah jamono dafa toj de. Kon yaay ju ne na nga góorgóorlu nga jël sa doom nga téye ko, nga nàmpatal ko. Donte am na xale yoo xam ne tey ñu ngi fii di liggéey te seen yaay yaa nga ca kaw. Seen yaay nañuy nemmeeku seeni doom. Foo toll del woo doom ji di ko fàttali. Doom dañ koy fàttali. Ah bul fàtte fii nga jóge woon, bul fàtte maay sa yaay. Te fiñ ma tegoon jógaguma fi.
Dëgg la.
Su ma sañoon nag yow tamit fi ma teg sama tànk teg fa sa tànk.
Dëgg la.
Lan moo tax ñu naan ku sol sa daalu baay mat nga sa doon nga sa baay?
Dëgg la.
Mais na fekk nag mu nekk baay bu baax. Waaye yaay it na baax ba doom mën koo rey.
Macha allah.
Nañu góorgóorlu ci suñu njaboot gi. Njaboot gi ci biti ak ci biir yëpp ñoo leen jur.
Macha allah.
Kon nañu jàpp suñu doom yi jigéen yi, jàpp suñu doom yi góor yi tamit. Di leen jubanti, di leen xamal su ngeen génnee jigéen bu ngeen dajal seen sœur la.
Ndeysaan.
Na ngeen góorgóorlu ci ñoom, bu leen leen toroxal. Na ngeen góorgóorlu ci ñoom, teg leen bët bu rafet moo gën a jaadu.
Macha allah.
Waaye bu dee da ngaa topp doom bu jigéen te bàyyi bu góor, waaye bu génnee toroxal doomu jàmbur.
Dëgg la.
Te nag li ci kër gi rek moo ne ci biti, da nga am bu jigéen am bu góor, kii am bu jigéen am bu góor.
Dëgg la.
Soo bàyyee sa bu sàmmee sa bu jigéen, yafal sa bu góor mu dem, mu yàqal bu jigéen, keneen ñëw yàqal sa bu góor bu jigéen.
Dëgg la de, macha allah.
Kon Yàlla defal ñu jàmm.
Macha macha allah.
Amiin yaa rabbi, amiin si, Amiin si.
Ndeyam ñu ma bàyyi la ko nga wax ak xale jigéen ñi daal di tàggatoo waat.
Waaw, xanaa xale jigéen yi tamit man li may wax rek mooy yaay yi nañ ñu ubbil seen bopp ba ñu ñeme ñeme leen, parce que am na ci yaay yoo xamante ni bii tey amaana ne tey am na doom yoo xam ni suñu amee lu leen naqari sax duñ ko wax seen ndey. Am na doom yoo xamante ni seen ay waajur aj nañ ajal nañ leen ba xamuñu dara.
Dëgg la.
Am na ci doom yoo xamante ni danaan ah man de su ma waree dem sama kër yaay bu ma yor dërëm du ma dem, parce que xam naa ni xaalis la may xoolee.
Nga ko fay fekk, waaw.
Kon bu ñu demee ba société bi toll foofu, kon nga xam ne kon problème am na. Am na ci waajur yoo xamante ne bi defuñu li ñu war a def, waaye tamit am na ci doom yoo xamante ne bi defuñu li ñu war a def. Ndax fii nii waajur yi nañ delloo siwaat seen xel, nañuy bàyyi doom yi ñuy teg lu ñu mënul, parce que xale bu fi judd ba am 20 ans rek yaa ngi xalaat ne ah man kat war naa faj gàcc. Mais bari malheureusement am na ci parents yoo xamante ne bii xamuñu loolu.
Wallaay.
Macha allah nag tey ma am mbégte bu baax dara sama yaay. Moom de dafa uuf ay njabootam, ñu góor ñeeg ñu jigéen ñeeg ñëpp la uuf, macha allah.
Macha allah.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla na nga fekke lépp. Ñoom Jaari Gay ak ñoom Moodo ñoom Fatou ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin, te ngeen fekke, waaw. Macha
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, sama ñooñu maa ngi ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, macha allah, ñu ay nit ñu baax a baax, macha
Allah.
Dëgg la, dëgg la, ay xale yéen wax dëgg Yàlla.
allah. Noonu la ñuy tàggoowee di am mbégte jàkkaarloo woon ak yéen ci seen émission bu mag bii di Click Ado, di leen jox rendez-vous mardi prochain incha allah. Jaari kontaan naa, jërëjëf.
Maman, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, man tam maa ngi kontaan lool wax dëgg Yàlla nag. Macha allah, jaari kontaan naa ci yow. Yow it yaa ngi wax ndey ami teint noir bi, waaye yow tam macha allah.
Non, ndey moo ma dàqale.
Laf cat, laf cat, laf cat, laf cat. Maa ngi ñaanal nag àddina bi yëpp. Waaw, di wax ba tey yaay yi nañ góorgóorlu rek, ñu fonk suñu njaboot yi. Jàpp leen góorgóorlu rek, àddina dara yàggul. Waaw, di ñaanal njaboot gi nag, njabootu kër ak àll.
Amin.
Di ñaanal jaari sama doom ji nga xam ne saa yu ma génne mu ngi nii, ndey ami xam na ci dara. Moo ne ci day togg di yàq. Moom it macha allah am yërmande ci man lool wax dëgg Yàlla.
Billaay ndeysaan. Macha allah, jaari gay.
Man laajal kii ndey ami doom.
Sama sœur Kooku sama seex la.
Sama turandoo la.
Kooku sama seex la.
Dañoo am seeni néeg de, mais ñun ñoo def benn saal la ñuy lal, ñun ñëpp tëddandoo ci.
Billaay wallaay.
Macha allah.
Wallahi azim.
Macha Yow yaay yaay bu baax.
ñun ñëpp ñooy tëddandoo.
Waaw.
Macha allah.
3 heures du matin lay xëy di làmba, 3 heures du matin lay yeew di làmbaatu ñun ñi.
Yàlla Yàlla defal Wallaay.
Macha allah.
Ku kuy ma jël sër sàngaar damay sàng ba ñu jënd sëriñ bi sàngaar.
Macha allah.
Waaw, maa ngi ñaanal tamit yaay yëpp, Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin.
Yaay ju ne jur doom rek, Yàlla na doom ja barkeel ba amal la njëriñ.
Amiin.
Di ñaanal ñi nga xam ne tamit Yàlla dafa def ñu am safaan, Yàlla na Yàlla jubbanti leen.
Amiin, amiin.
Yàlla nañu nekk ci yoon wu baax. Di ñaanal ñi nga xam dañoo feebar, Yàlla na Yàlla may wér. Ñi ci prison yi tam ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen fa Yàlla génnee ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbal Amiin, sallallahu
Di leen ñaanal yéen tamit, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu waa Cambérène.
Sang la de.
Amiin, Waaw, si.
Si la sant de. Ñaanalee de dañuy dal.
Waaw, boo ñaanalee mu dal ñu.
Macha allah.
Ok Ndeye Amy, maman Ndeye Khady, ñoo ngi leen di remercier bu baax, ah, di remercier aussi internet yi nga xamante ni ñoo ngi ñu doon seetaan si sunu émission bi di Click Ado. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon incha allah ci beneen thème. Merci beaucoup. Ciao ciao.